Bu leen may xale yu jigéen ñi tus ci tabaski bi. Maye pour lan? Ku tabaskiwul, julli jiwul ci coobare boppam, benn waxtu du ko julli. Tabaski jot nga ñàkk fayda, du jàkka ja du église ba, takkagu la, lewagoo ko. Chéri, 400 000 ma dem defar sama perruque bi, après ma yónnee la. Mais xam nga chéri, ñaw bi dafa yokku, man nag jes ne xam nga dafa bari. Xam nga ñi dàq tiitaru dañuy ñaan, ñiy taamu dañuy ñaan di. Foo fekk ñaankat day mën a taamu. Xam nga borode yi ak FKG, xaw ma FKG yi génn léegi moo ëpp classe, parce que FKG yi bu fekkee moom la léegi lépp lépp ba ma kale dafay ay 385 000, 385 000. Yow góor nga may ko jigéen joo takkul te say fukki moroom encaissé na leen. Almbaraanatun minal mbaraanatayni ci lañ nekk, sa fukki moroom la ñuy encaissé. Bu tabaski jotee doo leen gis, liñ la encaissé ni moom la ñuy sol duñ ko sol. Ci bee sunu jànq yépp ñibbi seen dëkk, dama sonn tey, dama yendu ci waañ bi. Xam nga sama sœur bi ak sama ci man kay xam na suba mu taylewaat la, doo gis kenn te yaay joxe sa xaalis. Nit mënoo xëy di dimbali koo tare di saraxe cat di la jàpp.
Ah, waxal ak sama yaay, moom dafa foog ni boo lekkee sax cat da lay topp. Waxal ak mairie. Ah, barki dem nee na ma ah oto bi ngay dawal mbaa di nga ko gaaree, di nga jënd oto di ko gaaree oustaz.
Billahi pap,
Waxal ak Daba.
Képp ku dundul sa jamono, nga fexe ba sénégalais yi coloniser la, di la sàkkal fooy dem ak fooy yem ak fooy toog, sa dund gi dina tardé te nga waroon a am mille chance pour dund te doo dund.
Mais répété li ci yàlla wax.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Jàpp leen ko.
Dundal sa àddina.
Tegu ci wal aaxira. Yàlla dafa ngéwéle, day riim ay phrase am. Wal aaxira fii dunya. Am na arab buy wax ci rajo yi te ñu koy teg souvent, muy woy ci suuf, muy wax fa tataqallabul xul fa taxatadal fadal taxadaxal. Du ma dégg lu muy wax, mais kooku daf may apaiser. Fa taxadadal xawla fa inna al badal xuddi fa munaara badal fa xalal xubbi fa jaljaliisu fi nal muraada wal humru. Loolu moom laay déglu chaque jour. Xaw ma nag lu mu ciy tari, arabe la. Est-ce que xam ngeen li may wax? Dama koy télécharger souvent sur YouTube. Am na kuy dafa mel ni ku doon imam, mais day mel ni kuy tari ay saar. Pape Cissé nee na ma jaljali bokk ci. Man waxuma jaljali, dama ne wa jaljalun, wa jaljalun bokkul ak jaljali. Te wa jaljalun am na ci arab. Eh oustaz, damay doog a ñëw, damay doog a ñëw bu ma tiiñal. Wa jaljalun.
Wa jaljalun.
Waaw.
Fan la?
Ah non, dama jaawale jaljal ak zalzal. Prononcé bi moom laa juume. Am na zalzal wa zalzalun.
Wa zalzalun mooy lan?
Oustaz bi dafa takk ba dëgër, fi mu ne dafa takk ba mel ni naanaa. Wa zalzalun amul. Wa xalxalun balbalun.
Amérique dox nga fa jëlee.
Loo ko xamee? Wa jaljalun. Mais c'était juste pour dire que alxuraan day apaiser nit. Maanaam même boo amee insomnie guddi gi nga dem YouTube, parce que on a tout ce qu'il nous faut maintenant. Boo ko téléchargé ba play ko, da ngay gis ni daf lay apaiser.
Mais daf lay apaiser.
Am na benn paa daal buy waxtaan daal wa jaljalun wa innal burada fatal ko dullu wa fuddal bullu wa innal jaljalun. Loolu daf may nelawloo. Tay jaljalun bi laa jël, mais dinaa vérifier ndax jaljalun lay wax quand même, on verra.
Alquran dafa cité ne ñett ku koy def safara nga jëm.
Mu ñett yi nga xamee ni ñoo gën a gaaw a dugal nit safara.
Yi nit mën a def pour dem safara bari na, mais yàlla daa cité ñett ci benn aaya alquran. Te li tax mu cité ko moom yàlla daa bàyyi ba ñooñu dugg ba pare mu laaj leen lu leen fi dugal.
Moom Yàlla.
Waaw. Dafa am ñu dugg safara, safara biñ tudd, biñ dugg, bi leen Yàlla dugal, xam nga nu mu tudd?
Du jahannama.
Non, non.
Ok.
Jahannama mooy safara bi gën a tàng.
De boobu rek lay faral di dégg waaraatekat yi di ko waal tax ngeen ñëw ñu safara bi gën a tàng, yéen ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, inna lazi jahannama, mel ni ñun waa Sénégal daal ca jahannama la ñuy dem, te safara yi dañoo ute. Ay yéen bàyyi leen lii.
Safara yi ay Mais safara yi, Pape, ay classe la.
Jaamu Yàlla mettiwul. Waaw, mais pourquoi yéen ngeen di ñu buux jahana bi, jahannama bi? Boobu rek laa xam.
Am na yeneen safara.
Xaalidiina am na.
Non, xotama am na.
Man dégguma benn kenn ci yéen ñii tudd yeneen bu dul jahannama bi rek.
Mais safara am na safara bu tudd xotama.
Est-ce que
Am na safara bu tudd laza.
Waaw. Par ni ban moo ci gën a sedd?
Am.
Pour daal ñu xool daal quand même, xam nga.
Am na safara bu Am na safara bu tudd jaxiim.
Bénéfice du doute. Bi oyof ban la? Bi nugg noonu rek, xam daa mel ni ndox wu nu tàngal rek, nga xam ni put ñeme na ko ak baaraam ak po.
Pape, safara yi daa may tur de.
Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na laza.
Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na xutama.
Xutama.
Am na jaxiim. Am na sair.
Yéen jahannama rek ngeen ñu wax.
Am na saqar.
Saqar.
Ñi Yàlla doon poser question te ñu dugg safara, ñooñ safara bi leen Yàlla dugal moo tudd saqar.
Saqar, ok.
Sun boroom li am ci àddina dafa am yowmal xiyam. Sénégal dañ lay condamné, tëj la ci prison bi ba pare, doog laa wutal bis bi ngay taxaw jàkkaarloog avocat.
Dégg naa borom xam am na nu ñu koy waxee, xaw ma lan fii saqara.
Maa salakakum fii saqar.
Fii saqara, dégg naa ko, waaw.
Da nga wax ne
Dégg na saqara jooju, dégg naa ko fii saqara.
Pap, fii ci Sénégal, soo defee loo warta def, dañ lay tëj ci prison bi, soog laa convoqué, jàkkaarloog yow ci tribunal bi pour àtte la.
Déféré ak yooyu.
Xool ndax dañ lay déféré wala dañ lay bàyyi.
Ou pas.
Léegi nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a dugal safara ba pare, génnee leen nag, jàkkaarloog ñoom, di leen poser question.
Ah, lakk ñu ba jeex ñoom it. Ah, Yàlla muy buur, macha Allah. Saqara la leen génnee, tegaat leen, di leen laaj.
Di leen laaj ñoom ñett.
Lu mu leen laaj?
Ñoom ñett.
Ñoom ñett, lu mu leen laaj?
Da leen a poser question ni leen: maa salakakum fii saqar?
Waaw, lu ngeen di def saqara?
Waaw.
Ok.
Yéen lu ngeen doon def ba dugg safaraw saqar wi?
Ci Yàlla.
Kenn ki yëkkati loxoom ni élèves yi def ci classe bi: monsieur, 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 monsieur. Mu ne ko: lu la yóbbu safara? Mu ne ko: man de xaalu lam naku minal musallin.
Paraay.
Man Yàlla dama daawul julli. Parce que carte d'identité bii tax, extrait de naissance bii tax nga am carte d'identité ci l'islam mooy ngay julli. TFM buñ nee ñi fiy liggéeyee, gardien bi taxaw ci bunt bi, ku ñëw wane ni fi ngay liggéeyee, da ngay am badge.
Mais tay badge yi doxut ki marché tul de miña.